Mbokk yi, coow day faral di am ak a bari saa yoo xamante ni mbir xew na ci secteur, nit ñi yëkkati ay kàddu daldi ne premier ministre la wax wala kii moo wax. Dañuy àndandoo dégluloo Pape Alé Niang mi nga xam ne mooy directeur RTS, yan kàddu la yëkkati jëmale ci doxalinu RTS, nan la ci autorité yi nga xam ni ñoo ko fa teg di def. Ñu déglu ko soog a ñëw. Je vous en prie.
Amutoon RTS. RTS da daan jeng tëdd ci wenn ci nguur. Ba mu fi ñëwee ba léegi, loolu dindi nañ ko fi.
Dina wëy.
Ndax dina wéy? Time will tell, comme disent les Anglais. C'est une question ma ne la, le temps sera le meilleur juge.
Y a point
Est-ce que autorités yi bees yi duñ la woo yenn saa yi ni la pourquoi?
Aucune autorité. Defal nang ma wax la rek fii. Damay wax ci rajo laay waxee. Ba ma fi toogee ba tey jii, du président, du sama ministre de tutelle, du premier ministre bu ma woo wax ma ci wàllu RTS. Je vais vous dire une chose. Vous parlez de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, premier ministre. Bu ñu toogee di wax une heure wala 1h30, ami souvenir benn yoon dana ma: ah jàmbaar, foofu télé boobu, il faut se battre pour que ça soit la télé de tous les Sénégalais et qu'il y ait réconciliation entre la RTS et le truc. La dernière fois qu'il est venu enregistrer ici, ah wax na mu ne ma: ah ça va, yéen dégg naa léegi dañ leen di seetaan. Ah dim bon, xam tu seet tooñkat la. Mu ne ma léegi dégg naa dañ leen di seetaan quoi. Ma ne ko ah oui, ma ne ko dégg naa nga ci am mu ree quoi. Dama loolu la ma gars yi wax de, ñu ne ni ngi seetaan léegi RTS. Ma ne ko bon, la RTS est là pour tout le monde. Est-ce que dina wéy ak du wéy? Je pense que question de li mu gëm. Da nga ma wax lu ma bëgg. RTS, nous on doit se battre. Bu ñu dérouler normalement, la RTS doit se battre pour nekk vraiment la meilleure télévision sous-régionale en Afrique et tout ça.
Alors,
mais pas nekk ci ay yenn mbir yi.
Alors
Mbokk yi, kàddu yi moom la Pape Alé Niang yëkkati wax RTS na mu nekkee woon démb ak ni mu nekkee woon tey, sénégalais yépp teg ci seen bët gis ko. Journaliste bi posé question bu am solo: ndax dana wéy? Waaw, parce que ndax dana wéy, c'est très important, parce que dañu fekkee jamonoy Ablaye Wade bi muy soog a jël nguur gi, mu doxalee nu ni mel ci njëlbeen, waaye mujj gi mu soppeeku. Ndax dana wéy? Pape Alé mënu ko tontu déedéet, parce que bu ko tontoo sax ñu bari duñu am satisfaction. Bu nee ko day wéy, ki nga xam ni du gëm moom du gëm, day wax ne gëmut. Waaye Pape Alé da ko tontu ne ko jamono moo ñuy àtte, jamono tam moo ñuy àtte, parce que jamono day àtte. Di nga tàmbali dara, moom la waykat bi wax ni xëy baax yomb na, waaye li jafe mooy nga dëkk ca. Jamono moo ñuy àtte. Loolu c'est très important. Temps moo leen moo ñuy àtte ci liggéeyu Pape Alé Niang ca RTS, naka lay continuer. Loolu temps rek moo ko mën a kii, muy réponse bu extraordinaire. Pape Alé dellu wax benn wax boo xam ni dafa wax ni du président, du premier ministre, du ministre bi nga xamante ni bi moo yore sax lu jëm ci wàllu communication, loolu yépp ñoo koy woo di ko wax ni déedéet, kenn du ko ko. Mu wax ni benn yoon la ko Ousmane Sonko mës a wax ne ko RTS de faaw nga góorgóorlu pour juboo ak kii, maanaam doxal doxalin bu jaar yoon. Loolu mooy lim ko mës a wax. Wax ko it ne ko temps yi dégg naa ni yéen ñi ngi leen di seetaan. Nee na lii mooy li nga xam ne mooy li am. Léegi nag am na ñoo xam ni mën nañu bañ a gëm, wala ñenn ñi sax mën nañu gëm xam ni dëgg la ba noppi, mais di lëndëmal. Loolu day faral di am.
Mais parfois lan mooy tax nga mën a gëm Pape Alé? Man lan moo tax ma gëm ko? Pourquoi Pape Alé? Man dama jàpp ni Pape Alé, ñi ko tànn dañ koo xam, dañu ko xam pas ci tey, mais dañu xam démbam. Parce que Pape Alé, il faut pareen saay pour nga mën a nangu lii mu la wax, il faut interroger démbam, jaar-jaaram. Jaar-jaaru Pape Alé, nii muy doxalee RTS rek la mën a doxalee, parce que lii mooy ngëm-ngëmam, lii la gëm. Donc bu doxalee neneen, man moo may bett ci Pape Alé, mais mu doxalee nii bettuma. Ki muy bett mooy ki xamul nit ki wala suivre jaar-jaaram. Pape Alé, ku ne gis na digganteem ak El Hadj Ndiaye, ku ne gis na ko, parce que dafa am loo xam ni moom la gëm, muy équilibre bii nga xamante ni bii moom lay def ci RTS. Xam nga pareen saa yi nit dina wax ne équilibre, ban équilibre? Diw de ñii rek lay invité, te fekk ne parfois ñeneen ñi ñooy bañ a ñëw ci plateau yi, parce que loolu tamit ñiy liggéey ci télé yi victime lañ ciy doon. Man mii xam naa ci loolu lu bari, di invité ay nit ñoo xamante ni bi tey bëgguma ñu doon, dama ciy wax Assane Mesere mooy coordonné invité yi. Dañuy gis pareen saay dañuy invité di leen di ba kii, mais waa Pastef ñooy ñëw. Mos naa ko wax Assane, ma ne ko il faut chercher ñeneen ñi pour ñu ñëw ci plateau yi pour waxtaan. Mais la ma ci doon dal moo ko ciy dal, parce que dama daan ba ma ko teewee di woote, damay woo yeneen camp yi, mais dañuy bañ a ñëw parce que xamuñu ban moment lañ war a wax ak lan lañ war a wax. Finalement da ngay obligé di invité ñenn rek, yeneen camp yi dañuy bañ a ñëw. Loolu mooy li nga xamante ni bi pareen saay day dal ñi nga xamante ni bi ñooy liggéey ci kii, da leen di dal. Mais ñi jël Pape Alé, dañu jël Pape Alé pour nii mu nekkee, nii lañ ko jëlee pour mu doxal teg mbir yi ci yoon. Moo tax boo déggee nit di la wax ne la li xew premier ministre ngi ci, wala li xew président mi ngi ci, loolu yépp nit ñi la sax quoi, vraiment. Parce que nit ki nga xam ne moom la ñu dénk mbir, joxoo ko benn respect, loolu mooy manque de respect booy manque de respect nit ki. Mel ni nit ki amul benn mérite, maanaam nit ki bu jëlee ay dogal sax yu kii nga ne ah dañ ko wax rek. Et pourtant yow miy wax loolu, bu ñu la ko waxee nga mer, bëggoo kenn ku la ko wax. Te nag ñooy taxaw dogal bu nit jël ñu ne dañ ko koo jëlloo, bu dee bu baax la pour kii ñu ne président moo kii. Te bu fekkee ne lu dal ci kaw premier ministre la wala lu daa xamante ne bi président du ko kii, ñu ne waa ji dafa libre. Maanaam daal nañuy jël dogal yoo xam ni baaxul ci état, ñu ne waa ji dafa libre, dafa libre. Mais bu fekkee ne dogal bi dafa jëm ci ñeneen rek, ñu ne ah gis nga dañ koo kii, marionnette la. C'est pas sérieux quand même. Il faut que nit ñi respecter nit ñi, nit ñi nañu respecter nit ñi. Man je pense que ni li Pape Alé wax, nguur gi nii lay doxee, man loolu laa gëm ne nii la nguur gi di doxee. Président Diomaye à chaque fois mu rappelé ko, du dugal loxoom ci wàll yenn yi nga xam lu ci mel ni justice ak yenn yi, du ci dugal loxoom. Justice mooy seet la ko neex mu def ko. Bokkut ak ñi nga xam ni dañ doon taxaw di wax ni ñoo ci teg seen conc. Nit ñi dañuy juger autorité yi su comme autorité yële niñ doon doxalee. Pareen saa yi nga dégg kuy expliquer di la wax yëf yi ni mu war a demee, te ni mu war a demee mooy nam daan demee, demee tuni mbir yi soppeeku na, système bi changé na, yëf yi doxee tut ni mu daan doxee. Tey jii ministre yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall, bu ñu ñëwaatoon dañuy jàng.
Parce que la ñu xamoon nekkatut fii ci doxalin. La ñu xamoon daan ko doxalee, nga xam ne bii ci lañ daan wax naan yëf yi nii la war a doxee, yëf yi warutoon a doxee noonu. Buñ ñëwaatoon tey ci njàng la ñuy nekk. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Donc ñuy féliciter encore une fois Pape Alé, di ko ñaanal cat bañ koo dugg, sunu borom suturaal ko ba mu yeggaleeg jàmm.